Mustafa santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa. Seex Mustafa santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Mustafa. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Mustafa. Ña daa xiiru ak ñay mat seen
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
sa Bawkat yi seen gémmiñ nañ ko
Cheikh Seydil Ahmadul Muxtaar,
ña daa jabar ak ña daa xaar.
Njabootu Cheikh Moustapha, muy buntu kër yi Cheikh Moustapha yi ci Daaru Xudoos yëpp, muy njaboot gi di seex yi, di noon dongo yi, nun ñëpp noo bokk sukk fii ci sa kanam di gën a feddaliwaat kóllëre ak cofeel ak sunu yaakaar ci sunu diggante ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ndax kat Cheikh Mouhamadul Moustapha ku ne ko yoral bor. Sama bàyyi sëñ Mouhamad, sëñ Moustapha Lo moom sëñ Ndam moom soxna Musli moo ma ko waxoon, moo ne ma ku ne yoral nga bor Cheikh Moustapha, ndax yoon yi du wéyee Cheikh Moustapha bi ko fi sëriñ bi bàyyee bu esegoon lépp eseg. Nee na kon ku ne ameel nga ak cant Cheikh Moustapha. Kon nag ndokk nun bi ne Yàlla féetaleeg moom, ñuy sant Yàlla bu baax ci boole gi ne Yàlla boole moom. Siyaare bii nag Mbakke ñu lay siyaare, liñ ci fas ñun ñëpp leen rek la, sag yàgg fi rek donc yàgg fi te ànd ak wér.
Ko ñëpp ñaan waay, Yàlla sëñ Amadou Mokhtar yàlla fi yàgg te wér.
Ñëpp a ko war a ñaan. Suñu bu ñu jullee war nañ koy ñaan. Lu ñàkk moos jotaay bi am na ci ñoo xam ne Yàlla def na ci seen làmmiñ lu ñu ñaan suñu borom mu defal leen. Kon nag nañuy ñaan Sëriñ Amadou Mokhtar yàgg fi lool. La genn góor ga ñaanaloon na ma ko waxee woon daaw fii, waxoon naa ko waaye naa ko waxaat. La mu waxoon ne góor ga la mu waxoon genn kilifa ne ko noo ngi lay ñaan suñu borom defal la 100 at yu tofal ànd ak bërëb dem. Tofal nag mën naa tofal ba tofalaat 100 baalu ko waxtu wu nekk nañ koy ñaan. Mbàkke, mbooloo maa ngi nii di la déglu rek. Kilifa yi nga xam ne ñooy suñuy jëwriñ nekk ca kër yi, yow rek la ñuy déglu, ndax looloo dinaa ci mën a seere sa jëwriñ Sëriñ Cheikh Mbacke Madina moo nu wax ci làmmiñu boppam ne bu ngeen déggatee Sëriñ Ahmad joxe ndigal, na ngeen xam ne maa ngi ci biir, maa ngi yéen a ci yem. Na ngeen la ma ca li leen ci war moo ma ci war. Te it loolu buntu kër yi yëpp boo demee ci fa la nekk, boo demee kër sëñ Cheikh Gaynde Fatma ba ci kër sëñ Fallou ni ko sëriñ Bay waxee, ñoom ñëpp foofee rek la ñu ne. Sëñ Cheikh nga def sa jëwriñ muy jiite liggéey bi, noonee mu mel noonu la jëwriñ yëpp mel. Kon nag Mbàkke, noo ngi nii rek, yow daal yow rek la ñuy déglu. Di sant Yàlla nag bu baax. Xaw ma am na ci loo xam ne xaw ma nit ñi seetlu nañ comme déet. Lu jàll centenaire, 100 at, ñu war a duggaat beneen màggal gii nu dëgmal dafa tombeek ba sëriñ bi ñëw Touba, bi ko Cheikh Moustapha di andi Touba, guddig àllarba la. Ren jii guddig àllarba la. Waaw, di 101 nga xam ne kon duggaat nañ ci loolee rek, tawfeex ju rëy la. Kon nag ñun ñëpp sëriñ bi noo ngi lay seeral ne màggal gii ñu askanale ko ci màggalu Daaru Xudoos, te muy màggalu jullit yëpp, rawatina noonu murid yi, ñu dem ba adressé ko ci màggalu Daaru Xudoos, ñun fab nañ ko Féete la kaw, féete la ko kaw lépp lu mën a doon, ndax jàpp nañ ne nun màggal gii mooy sunu màggal gii nu dëgmal, jàpp nañ ne mooy sunu texe. Kon nag Mbàkke, noonu la koy seereel, di ñaan ci barki Cheikh Moustapha, sa yàgg, sa yàgg rek la ñuy ñaan. Ni ma ko waxee woon noonu laa koy tëjee. Wax daa munta ñàkk sax, waaye ne ginnaaw dañu ne ma nga baaxoo nga ko daan def, def ko rek. Waaye sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane mii bëgg a jël kàddu, nga xam ne bu ko nappee ñu maase déglu sëriñ bi, sëriñ Ahmadou Ndiaye moomu rek mënoon naa wax, waaye nag li ñu baaxoo rek dañ ko caa jublu, waaye seeni wax doy na ma sëkk. Sëriñ bi daal noo ngi sa sakku nga ñaanal mbooloo mi fi teew ak ñi am yéenee teew. Nii ñu fi sukk fi sa kanam, bu déwénee ñun ñëpp nu bokk sukkaat ko fi sa kanam, kenn bañ a manqué itam, ànd ak wér ci barki Cheikh Moustapha. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di yëkkati sunu kàddu ci turu Serigne Ousmane Gaynde Fatma, ci turu Diiwaanul Muridina di lëkkale mboolem dayre yi nekk ci biir buntu këri Cheikh Mouhamadul Moustapha yi. Kon naa ngi yëkkati sama kàddu ci turu Daarul Xuddoos, day wuñu kenn. Noo ngi ñaanal ñëpp nag yërmaande yi suñu Borom ak njëggalam, barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ngi yëkkati kàddu ñaan ci sunu Borom subhaanahu wa taala, sunu kilifa gi, Yàlla yàggal ko fi, barakatu Cheikhul Xadim, te yàggal fi mboolem njaboot gi. Nu ngi koy sant bu baax a baax itam, di ko sagoo ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi, ndax kilifa gu neex a àndal la, doo ko séen ci lu Yàlla tere, la jëlul kenn ci alalam, du wéet ak yow it gorub der yàqu, derub gor yàqu. Loola mat na bàyyi xel bu baax a baax. Loola nag day delluwaat rek ca la waajur wa waxoon, Cheikh Mouhamadul Moustapha daa waxoon ni du ma jur ku yaafuus, du ma jur ku yàqu jom, ni sama doom joo làmb man ngay daj. Kon li may faral di wax rek mooy ndaa amul ndox, ndoxum teen la yor. Ndaa amul ndox, ndoxum teen la yor. Loolu lu ngay doyloo sa jëmm, di jàpp ni rek ñun Cheikh Mouhamadul Moustapha lan janloon, moom lan teg loxo, jàpp laneen, loola rek lan gëm. Ñu ngi naan nag ci darajaam, barkeb gaa yu baax yi nga wóotu, suñ Borom guddal soo fan. Ñu ngi lay seereel rek sunu cant ci jëwriñ ji nga nu booleel di Serigne Ousmane ak rakkam yu baax yi mu àndal ci liggéey bi ak mboolem jëwriñ yi kër gi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi laxasaay te dara taxu leen a jóg lu dul rek sàmm ndénkaan li nga xamante ne nii ca mag ña la bàyyi ko ba agsi ci ñun. Te as gor ab nawleem du defar muy yàq, te suñ bàyyi ak suñ maam ya ñoo ko samp ba samp bi agsi fii. Lépp loo xamante ni mën nañ ko ci, danañ ko ci def, luñ ci mënut daanu ko jéem ba suñ Borom dabe ak coobareem, ñu xam ne loola ciy bëggu suñ Borom, te luy bëggu Yàlla rek neex nañu. Noo ngi sant bu baax, di wax ni barab bii ñu toog barabub Sëñ Tuubaa. Sëñ Moussa amul kër, gentub Sëñ Tuubaa la dëkke. Sëñ Moussa amul kër, gentub Sëñ Tuubaa la dëkke. Fii barabub Sëñ Tuubaa moo ko sanc ci 1890, ginnaaw bu mu sancee fee jumaa ji nekk di Touba. 2 at la kër gee magi kër gi. Sëñ bi sanc fii, tudde ko Daarul Xuddoos li rabbil alamina mursilu ahmada. Mag ñi daan ko wax kër Yàlla ndax wéetaay, wéetal boromam rek la fi daan def. Di wax ni itam sëñ bi daf daan wax ni mooy këram gi nga xamante ne ni Iblis mosu faa teg tànkam. Moo tax may wax ni lépp lu nu yàqal bakkan la ak bànneex, waaye du saytaane. Saytaane amu fi cër. Lu nu dal rek sunu bakkan nu ko teg ak sunu bànneex, waaye du saytaane. Bokk yi, yàquk saytaane mënee su ko defar. Yàquk saytaane moo ko asib bu sotti ku ci séréyam, foo laal mu ñeppatiku. Lépp loo xamante ni mënees na koo jangaat mu melaat na meloon, bakkan na ko yàq wala bànneex. Kër Sëñ Tuubaa gii loolu la ci borom. Fii la Sëñ Tuubaa waajee liggéeyam bu rëy bii nga xamante ni bi mu delsee, kenn ku nekk jàpp na ni sëñ bi yow la demaloon ci géej gi. Fii la Sëñ Tuubaa waaje, fii la takkee ndiggam, fii la laxasaayo ci yitteem ju kawe ji.
Ca pas-pasam bu rëy ba ak fidwa, fii ci jàkk ji la sëñ bi waaje. Fii la gisee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ayaanan, salli salaatan turini wajhahu ayaanan, ay yoon yu muy ñaan suñu boromam ne ko maa ngi julli ci yonent bi, julli goo xam ne da nga bëgg nga wan ma jëmmam ayaan samay bët. Du nelaw, du gént, du miir miir. Ci jàkk ji la gisee yonent bi. Waaye bay na xijaabin raqiq la wax, rideau bu transparent moo dox suma diggante ak moom. Mënuma ko jox loxo, waaye maa ngi koy gis, di gis ahlu badri ñu àndal. Bokk yi, yittey Sëñ Tuubaa joojee war nañ caa roy. Néew ma ñu mel ni moom, waaye nu jéem a roy ci yitteem ji. Sëñ Tuubaa yitte ju kawe la woote, te bu suñ yitte kawee, sunu dox dana soppi ko. Nu war a roy ci yitteem jooje, ndax moom keroog boobee mu gisee sangam ba sallallahu alayhi wa sallam, keroog la noppee am soxla ci dara. Maa lil yawma xaajatun uammiluha ila iqtifaika xafwal qalbi wal badan. Amatul jenn yitte ju dul roy yonent bi ci xolam ak ci jëmmam. Yitteem ji gën a rëy mooy bokk ci ahlu badri, te mooy kuréel gi raw ci jullit ñi. Kenn mënu leen a dab, kenn. Nit Yàlla yépp d'accord nañ ni ñoom fas yañ daan war pour it may génn ci gémmiñu fas ya moo gën a for jëfi wàllu yu kama. Sëñ Tuubaa ni moom ca groupe ba la bëgg a bokk, te bi mu koy wax 1310 dox na seen diggante ak moom ci ay at yu romb yoo xam ne ci sunu wàññi 12 weer ba bi 1310 dox na diggante ak moom. Noonu Sëñ Tuubaa bi mu demee léegi téeméeri at la doxagul suñu diggante ak moom, te nun gént gis ko yombut ci ñun. Moo tax ma ne na nammat yitte yi. Moom sang boobu bi mu ko jubloo gis te mu doon yitteem, gis na ko, te diir bu néew la dox. Sëñ Tuubaa diir bu néew la dox ni sahida Allahu bi anni wahidun min ahli badrin ma anna hali jahilun. Suñ borom seere na ni kenn laa ci groupe ba, dab naa leen, maa ngi ci seen biir. Diir bu gàtt. Yitte la ak ku bëgg. Muy boroomu fit, bind xasida Matlabul Fawzayni, lim ñaan boroomam lépp suñ borom ni ko nangu naa, may naa la ko, waaye lii nga soobu boo ko bëggee da ngay génn dëkk bi, ndax dara lu du noonu du la fi fekk. Koo mës a gis mu gàddaay, dañ koo toñ toñal, xaj xaj xatal ko ci barab, mu wuti fu mu gën a yaatoo. Sëñ Tuubaa bàyyi fi mu doon amee jàmm, dem foo xamante ni ab nattu la fay xaare. Mooy ba ñu waree la takk ay bagaasam, génn dëkk bi, dem Mbàkke Bari ci Jolof di xaarum nattu. Loolu ko amut fit doo ko def. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon barab bii nga xamante ne ni fi la doon waajee, barab bii nga xamante ne ni fi la doon liggéeyee, barab bii nga xamante ne ni fi la sañante ak contrat, barab boobu Sëñ Moussa yeesalaat ko gannaaw. Muy barab bu bari ngëneel nag, barab bu nit ñu umpule ndax saa yi si ni mu mel, waaye barab bu doy waar nag, bu bari lool ay mbir, ndax Sëñ Tuubaa toll noonu. Sëñ Tuubaa kiimaanu Yàlla gi gën a rëy ci kaw suuf. Waaw, du Yàlla nag, waaye mooy kiimaanu suñu borom gi gën a rëy ci suuf, ndax xudratu ak iraada suñu borom a ko moom, waaye suñu borom may na ko ci loo xamante ni ni mayu ko jaam buy dox ci kaw suuf, ndax nu ko neex la cay jëfandikoo. Sëñ Mat Lamine Guèye, Baye Moustapha Guèye mi nekkoon Daara Kamil te dëkk ci koñ bii jàkkaarloo ko sëñ Soy bu, nee na bàyyam toog na fii ak Sëñ Tuubaa ci buntu kër bi. Sëñ Tuubaa di ko xamal ni ko fii ma toog ak pencum suñu borom bi fi muy taxawee sol yi daal la xaju fi, waxantuma ak di war la ne. Nit ñi nag boo ko waxee dañ naan armeel yi fii xat na ci doomu aadama yi. Ñun ñuy toog ñëpp suñu borom mën na noo jaarale ci bën bënu puso. Dañoo xamul Yàlla. Tabaaraka allazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Te Sëñ Tuubaa waxiwul bakkanam, bëgg nit ñi gëm ko, bëgg nit ñi topp ko taxul muy wax. Wallahu ala ma naqulu wakilun lay wax. Lu muy wax suñu borom la ci jël seere, te wa kafa billahi sahida. Kër gii doon kër goo xamante ni nii war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Noonu ñi Yàlla dogal mu doon sunu cër, ñépp dinu ci xaar, dinu ci xool, dinu ci natt. Nu war a fasuwaat, fet diwaat sunu laxasaay, gën a taxaw. Sëñ Blaat da daan wax ni ñëw Tuubaa ba génnaat te duggoo Daaru Xuddoos moo nga jubub néeg muri riido ba wàññi ko ñooyam. Sëñ Abdou Khadre daan wax ni kër Sëñ Tuubaa yëpp am nag jagle, waaye kër gii moom jagle gi mu am mooy boo amee pas-pasu yéene siyaare, suñu borom jéggal la say bàkkaar. Waaye daa mel ni nun xamuñu ko. Jàkka ji ci biir kër gi la newoon, kër gi demoon na ba ci tëli ba. Sëñ Cheikh ci lotissement bi moo ko génnee, waaye jàkka ji ci biir kër gi la newoon. Sëñ bi daan baagante suuf si foofu doggi, sëñ bi joggi na fa ak tànkam. Te loolu amuñu lu ko gën a rëy, amut lenn lu ñu am loo xam ne mënees na caa teg loxo lu gën a rëy loolu. Bi jàkka ji pare, sëñ Daaru Touré, ñu bari xam nañ ko, ñu man wax na sëñ Mbàkke Madina ni ko damaa dégg ñu ne Jàkka ji bis bi set Sëñ Tuubaa dana fi ñëw benn yoon. Sëñ Mbàkke Madina ko ëpp na ko kat, waaye neen waxuma ñaata yoon la. Nee na bi mu paree itam nun li nu tàmm mooy fu nu julli fekk ñuy këpp këppal ci ron nixmaa yeeg ron ker yi. Bu ci jàkk moom daa mel doon nu koy tere. Nee na ma ñëw wax ni ko jàkka ji sonn nga ci ba pare, waaye nit ñu nangu ñoo julli si, ci ron garab yi rek la ñuy jullee. Mu ne ko foo xam ne ku fa julli dem àjjana day mëtt bañ a jullee. Bokk yi, li nu am lu rëy rëy la. Maam Thierno Birahim jóge na Daarul Muxti ñëw yendu ci kër gi ba ngoon mu demaat. Sëñ Matar Sàmba ni ko suñu yoonu Tuubaa wi tey damaa bett. Mu ni ko lu mu doon? Mu ni ko nga ñëw Tuubaa ba yendu ci Daaru Xuddus ba demaat te jaaroo Tuubaa. Mu ni ko ñooñi àndoon ak sëñ bi laa doon nemmi ko ba xam ñu ngi fi wala nekkuñu, waaye ñu ngi fi, demuñu fenn. Bi yata'allaqa allazina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu. Moo tax sëriñ Cheikh Mbacke mi jëkk a wóotu sëñ Modou bi muy tabax ci buntu kër gi la tabax, tabaxu ñaari néeg bi defoon téwél bi, ñëpp xam nañ ko. Sëñ Mbacke man ndax nee na kër gi daa bari melokaan te nit ñi xamuñu yemukaay, ma bëgg buñ ñëwee fii siyaare génnaat ndax ñeneen a ngi ci biir kër gi. Baye Rais Modou Rais Lo moom sëñ Siré bu daan jógee Njaaréem ñëw Touba te soxla sëñ Mor Fall Bayti, kër sëñ Omar Ndiaye la ñuy daje, ndax daa ko naan foofu yi nga ne kenn xaju fi, daa fees dell. Noonu nag amunuy bët, gisuñu dara, ba tax na tafa tabarakallah. Moo tax ma bëgg nu delloo si waat suñu xel bu baax a baax ci barab yi ñoom. Bu ko defee nag yii yëpp wàccaay la ci bisub sëñ Touba bii nu jëm, nga xam ni bis la boo xamante ni bis tolul ni moom. Sëñ Tuubaa moo daan ñaan boroomam ni ko na nga def bis bi gën ci samay bis, muy bis bi may dajeek yow. Allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alqaak. Bis bi sëñ Tuubaa di dajeek boroomam mooy bis boobu yi nga xamante ca la liggéey ba mate, dara mënatu ko yàq. Bu doon aw këyit te tamponné nañ ko, signature ba daw na ca kaw, mu ñëw fii. Loolu li ci sëñ Cheikh loo wax léegi, tàmbaliwaatu téeméeri atu jëkk yi dafa dajawaat ak bis ba net. Weer wa sëñ Tuubaa demee benn panub ajjuma la, weer wi benn panub ajjuma la. Dimanche buñ ci àggee ci 17 fan ca la sëñ Tuubaa mujj génne ci mbooloo wax ak ñoom. Altine lay xew la xew, talaata ja ca guddi la ko sëñ Muusaa indi fii mu amuk bëggam. Ci boo xamee dem na fanweeri at ak ñett nag mënta jaar Touba. Touba moom juróom-ñaari at képp la fi dëkk, nañ ko bàyyi xel, juróom-ñaari at. Fanweeri at ak ñett sëñ Tuubaa am na ko yoo xam ne tegu tànkam ci suuf si, bëtam teguwut ci garab gi, ci garab yi dëkk bi. Te ñépp xam ne bu fekkee am na génn bëgg guñ koy askanal ci àdduna, Touba la. Ya sirru juuay li Touba ya da koy moomale boppam. Rabbis tajib waltu kàmmil maa nawaytu la daa Touba, la mu doon yéene lépp bët tege na ci. Ci diggante bu gàtt, Màkka la fa nekk ñaan gu nangu la, waaye am na distance door a nangu. Màkka ci at yi la développé. Ñaanuk sëñ Tuubaa gi diggante bu gàtt, ñun ñëpp nu teg ci suñu bët. Te sëñ Moussa daf daan wax ne li ma wax ba ma teg ci sama bët, la ma wax te gisaguma ko laa gën a gëm. Te sëñ Moussa newoon na Tuubaa gi danañ dem ba buñ ne la fii mu nes na koo bay nga ni déedéet, bu na leen néegum ñax mos na fee sampe nga ni mukk, buñ ne la mos na fee mooy yàlla nga ni déedéet. Te noonu xam nañ suñuy melokaan, waaye ne daana dem ba buñ ne la mos na mooy yàlla ci dëkk bi nga ni déedéet. Kon génération yi ñëw ñu ngi leen di waajal. Bis boobee sëñ Moussa fanansee fii nag, sëñ Moussa daa wax ni juboo na ak saa borom. Loolu engagement la bu mu jël diggam ak boromam, nun suñ yoon nekku ci. Juboo na ak saa borom ci képp ko fi fanaan ñu jéggal la say bàkkaar. Waaw, yow ñëwal. Daana waxe it ni ku yor yaari mbubb na la jaral jaay menn ma paase ko te ñëw. Ku yor loo may jox te dend ak taalibe boo xam ne daa bëgg a ñëw te amul paas, jox ko ngeen ànd ñëw. Rooyi laa soxla, soxla mu alal ji. Daana wax ni itam jox ma fi juróomi baaraam ci bisub isriina muharram moo ma gënal jox ma 5000. Jox ko fi juróomi baaraam. Daana wax ni itam ni yitte ju jar bañ a fanaan si Tuubaa guddi gi isriina muharram suñu borom sàkku ku ne nag mën nga amul lay, mooy sama place bi amu ko ma ko bataleel, sama jur gi awma ko ma leen wëggal. Waaye yooyu yëpp ngay kapp-kappal, bu ci dee ñëw nga bàyyi ko te dee yi. Te lu naqari nit bu ëllëgee bàkkaar ak ko teg. Boo déggee fu ñuy fari bàkkaar, moo tax ñun la jar na sol dalli weñ di dox ba mu rab. Moo tax nu war a góorgóorlu bu baax a baax ci bis boobu. Sëñ Cheikh Fall Baye góor nag daana wax ni màggal si màggal Tuubaa jar na nga yor menn mbubb jaay ko def yaram mu ne ni dungu ci sa biir yi nawle, ñu di la wakkaati ñu naan kii, ñu naan daa jaay mbubbam màggal si. Kon nanu góorgóorlu bu baax a baax. Li ci des mooy mbale mi ñuy waajal. Mbale mi sëñ Moussa ko tàmbali woon ci boppam. Baye Moustapha Gaye jëwriñ ñi Cheikh si moo ma nekk li ci làmmiñam li ma dañoo xëy yor yor di jàng alxuraan fii ci sëñ Blaat gi ne nee na ñu ne kii suñu indi fa ab piliyaan. Nee na sëñ Modou doxantu ba agsi ci piliyaan ba toog. Nee na bi mu toogee day na Daal ni leen bisub Sëñ Tuubaa boobu bii di ñëw de laa bëgg ñu gàttandoo ko set setal dëkk bi, bale dëkk bi la leen bale mbalit mi, ndax gaa yooyee àndoon ak moom ba muy jógee Njaareem di ñëw muy borom cër yu rëy ya, laa bëgg bu ñuy ñëwaat fii ci dëkk fekk mu set. Nee na keroog Sëñ Moussa nee na nii loxoom ci mbalit mi nii nii dajale ay bant ak yooyu for ko ëmb ko ci mbubbam. Baye Moussa Gaye ni ma jukki ba ma yoroon ci sama càmmoñ bi laa ko téye di buub ak sama ndijoor. Mu ne ma Baye Mor Sow keroog buub na fa ba for fa ab duubal jox ko Sëñ Moussa addiya. Sëñ Moussa ne leen képp ku fi buub luy tolloog tàggum piccum parantaan suñu borom far say bàkkaar. Kon nanu gën a laxasaayuwaat te gën a góorgóorlu te xam ne li nu am yombut. Néewuma kenn amu ko waaye gisaguma ko ko am. Nu fonk ko bu baax a baax. Di ñaan nag suñu kilifa gi Yàlla ko suñu borom gën a yàggal ba li mu yéene suñu borom defal. Sëriñ bi noo ngi lay ñaanal nag nga ñaanal mooy kuñ fi jàpp dañ laa kalaame, kalaame leen ak sëriñ bi. Waaw, nii ngeen mel rek lañ bëgg a mel. Lu coow li bari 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 ngërëmal Yàlla dong lañ bëgg. Kalaame leen ak sëriñ bi. Waaw, nii rek lañu wax. Te it lu ko jàppande la, ndax nit na ñëw na ci moom ni ko ngërëmal Yàlla laa bëgg, Sëñ Tuubaa ni ko waaw baax na, déggees na la. Mu toog tuuti Sëñ Tuubaa ni ko jottali ma satla gi, mu jottali ko satla gi, Sëñ Tuubaa ni ko loo ci fas, mu ni ko dara, mu ni ko accam. Ku mën a maye ngërëmal Yàlla ci jottali ma satla gi, wax dëgg Yàlla ak lii ñuy daj ci kër gi war na noo am ngërëmal Yàlla te bëgg nañ ko te sàkku nañ ko ci yéen, ngeen dimbali nu ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi yépp.
Jottali sama cant.
Nee na mi ngi leen di jot li itam ak cantam. Nee na ci taxawaay yi nga xam ne mbooloo mi taxaw na ko yépp, nee na lépp teg na ci bëtam, gis na ko. Nee na mi ngi leen ci sant bu baax.
Jiital cant gi sëñ Ousmane Mbacké.
Nee na mi ngi jiital ci cant gi nag sëriñ Ousmane Mbacké mii toog.
Moom mi nga xam ne moo jiite diwaanu Mouride.
Moom mi nga xam ne moo jiite diiwaanul Muridina.
Te bu xew amee ba xew yi dellu si du noppalu ci daje lu ko jubanti ak lu ko doxal.
Te saa su xew amee ci kër gi mu taxaw laxasaayu, du noppalu li fekk du xew wa dafa lijjantiku.
Man xam naa ko, ñi koy gis ñëpp it xam nañ ko.
Nee na moom teg na ci bëtam, xam na ko, ñu koy gis ñépp it xam nañ ko.
Kon ñu ko ci sant di ko ci gërëm.
Nee na loolu ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko ci gërëm.
Di ko ci xeertal.
Te di ko ci xiirtal.
Ci defar rek lu mu ci mën a yokk bu yokk ko ci bu gën a jëm kanam.
Nee na ci defar rek lu mu ci mën a yokk na ko ci yokk ngir mu jëm gën a jëm kanam.
Maa ngi sant it ñu àndal ci liggéey bi ñëpp.
Nee na mi ngi sant itam ñi ànd ak Sëriñ Ousmane ci liggéey bi yépp.
Xam naa seen Pastef.
Nee na xam na seen Pastef.
Maa ngi gis ñu ngi may wax.
Nee na mi ngi gisit te ñi ngi koy wax itam.
Fépp fu ngeen toll ci liggéey bi xam nañ ko.
Nee na fépp fu ñu toll ci liggéey bi sëriñ bi nee na xam na ko.
Maa ngi leen ci ñaaxaat.
Nee na mi ngi leen ciy ñaaxaat.
Ngeen gën cee góorgóorlu.
Nee na ñu gën cee góorgóorlu.
Te gën koo téye.
Te gën koo téye.
Xam ne lu am solo la.
Te xam ne lu am solo la.
Ndax moo dajale kër gi.
Ndax moo dajale kër gi.
Te lëf mënta ñàkk lu ko boole.
Te mbir mënta ñàkk lu ko boole.
Ginnaaw ba bu ko sëñ bi boole ba noppi.
Gannaaw bi ko sëriñ bi boolee ba noppi.
Fokk nit ñi jàpp ci.
Nee na fokk nit ñi jàpp ci.
Dimbali ko ci.
Dimbali ko ci.
Dox ni mu war a doxee.
Ba mu dox ni mu war a doxee.
Léegi nag li ci des mooy da ngeen di fàttali li ma leen daa fàttali rek.
Nee na li ci des nag mooy mi ngi leen di fàttali lim leen daan fàttali naka jekk.
Muy góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Nee na mooy góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Daw tere yi.
Te daw tere yi.
Góorgóorlu ci ndigal yi.
Góorgóorlu itam ci ndigal yi.
Loolu moo fi am, moo am solo.
Nee na loolu rek moo am solo.
Jaamu Yàlla ci am solo.
Nee na àdduna jaamu Yàlla rek ci am solo.
Ak liggéey.
Ak liggéey.
Kon nag ku la ci man rek moo la gañe.
Nee na kon nag ku la ci man rek gañe na la.
Moo la gañe ci àddina, gañe la ci àllaaxira.
Nee na gañe na la ci àdduna, gañe na la ci àllaaxira.
Kon nag nañ maase góorgóorlu.
Nee na kon nag nañ maase góorgóorlu ci.
Maa digal sama bopp.
Nee na moom lay digal boppam, dinu ko digal.
Nañ ci fas yéene góorgóorlu ci.
Nee na nañ ko fas yéene te góorgóorlu ci.
Sàmm sunu taalibe yi.
Te sàmm itam sunu taalibe.
Waaw, loolu ginnaaw li ci des mooy màggal gi.
Nee na bu loolu jàllee nag li ci des mooy màggal gi.
Jege na.
Jege na lool.
Xam naa ni yéen a ngi ci waajtaay bu yàgg ba tey.
Nee na xam na ne ñu ngi ci waajtaay bu yàgg ba tey.
Kon nag dañ ko daa waxee moom it.
Nee na comme kon nag ni mu ko daan waxe moom itam.
Ci ñëpp jàpp.
Na ci ñëpp jàpp.
Feeñal ci seen Pastef.
Feeñal ci seen Pastef.
Ci lépp luñ ci mën.
Def ci lépp luñ ci man.
Ba mel ni mu daan mel wala mu gën ko gën ko.
Ba mel ni mu daan mel wala mu mel nu ko gën.
Ñun ñëpp nañ ci bokk jàpp.
Nee na ñun ñëpp nañ ci bokk jàpp.
Màggal gi moom la ñu bàyyee, mooy suñu bis.
Ndax moom lañ ñu bàyyee kat te mooy sunu bis.
Moom murid yëpp ko bokk.
Noog murit yëpp ko bokk.
Waaye noo ko jiite nag.
Waaye nag noo ko jiite nag.
Noo ko sos.
Noo ko sos.
Kon nag na ñëpp góorgóorlu.
Kon nag na ci ñëpp góorgóorlu.
Léegi di waaj na ñëpp waajal màggal gi.
Kon na ñëpp waajal màggal gi.
Ubbi kër yi.
Ubbi kër yi.
Yaatal gan ñi.
Yaatal gan ñi.
Lu ci waay man ci berne.
Lu ci waay man ci bernde.
Lépp loo xam day bégal gan.
Ak lépp loo xam ne day bégal gan.
Mu def ko ci.
Mu def ko ci.
Loolu laa amoon lu may wax.
Sëriñ bi nee na loolu la amoon ci lu mu nu wax.
Kon nañ ci bokk liggéey.
Kon nag nañ ci bokk liggéey.
Ba mel ni war a mel.
Ba mu mel rek ni mu war a mel.
Jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah.
Na ñëpp maase tàllal.
Jërëjëf Mbacke.
Te ñaan mu yàgg fi lool te wér.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, yàlla nga fi yàgg te wér. Jërëjëf Mbacke.
Amiin.
Yàlla nga fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin.